Dafa ñaaw ci gox, dañ ci war a wax nag. Waaw, ku nekk bu foosam feesee rek ñu tijji yoon yi, xam nga, tijji seen foos, ndox mi di envahir toute la route. Xam nga, les populations ñoo xam ne dañuy ñu dëkk environ, xam nga, dañuy am problème nooy. Te xam nga lii, ku ne xam na ni lii c'est pas logique quoi. Rafetul, rafetul ci gox. Ndox mi partout ba fële. Ah, léegi yow ñi dëkk à côté dañuy nooy, loolu la ñuy nooyee, te ndoxum foos ku ne xam na nu muy xeeñe. Xam nga loolu rafetul. Donc sénégalais dañu war a dépasser aussi ces genres d'actes quoi. Boo amee sa foos bu fees, wowal oto yaa ngi fii ñuy ŋàcc foos yi, nga fay ñu kiyal la, ñu xëccal la ko. Ah, mais duñ ko def, duñ ko def, non. Ku nekk di tijji mu dem ci yoon bi. Nga lii c'est pas joli quoi. Rafetul, rafetul fenn. Xoolal fii yëpp ndox la. Dëgg dëgg moom war nañ ci góorgóorlu quoi, jéem a rafetal suñuy gox, mooy yoon quoi.